A gasaat gëstu ko bu baax a baax, qu'est-ce qui s'est réellement passé? Et boobu ba tey ñoo ngi gis Macky Sall ak ay avocats ñuy laaj rapport bi nga xamante ne moom mooy rapport bi Cour suprême defoon ba pare, rapport provisoire bi Cour des comptes du moins, autant pour moi, rapport provisoire bi Cour des comptes defoon. Animu IGF, ku ne xam na ne IGF rapport la boo xam ne nguur gi moo koy defal boppam, Inspection générale des finances. Kooku nag, comme que ay rapport commandité dañuy dégg ci réew mi ay kilifa di ko wax, mais mën nañ xalaat ne rapport commandité am na foofu. Ñoom moom suñu xel mën nañ ko xalaat, ñun ñoom moom suñu xel. Li ñu soxla woon mooy Mazars mi nga xam ne def na audit, ñu génneel ñu trois rapports yi nga xam ne Mazars def na ko, ñu xam ce qui s'est passé. Mais lii moom, bu ñu ko tuddul woon ci Cheikh Diba, man dina ma bett torop.
Très bien. Alors Modou, ba tey ci li nga xamante ne moom moo di bor bi, mais aussi ci démission bi nga xamante ne wax nañ ko que ne le ministre moom la bëggoon def, ñu daal di ko ci génne, jëm itam ci kàddu yi nga xamante ne daanaka président Bougane waxoon na ko ca njëlbéen ba, parce que jour ba mu defee conférence de presse ba ca guddi ga moom la ko daal di génn tontu ko aussi.
Coowal dette cachée, xam nga lu Sénégalais war a njëkk a lijjanti mooy démission Cheikh Diba bi, lu bees la wala lu yàgg la? Ba ñuy wax waxu dette cachée la woon, du lu bees. Maanaam day doog a mel ni lu bees ci bopp Sénégalais yi. Temps bi Ousmane Sonko di def point de presse, Bougane Gueye bu gëm sa bopp génne di ko répondre, Cheikh Diba moom mu ñàkkoon a teew ca jataay ba, àndoon fekk président tukki bu gaaw, président Diomaye mii, ñoom ñaar ñu ànd dem tukki. Jamono yooyu la ñuy convoqué Badara Gadiaga. Lu yàgg la, du lu bees. Kon dafa démissionné bu yàgg, Sénégalais yi mel dañ ci doog a jot. Voilà, coowal dette cachée, Cheikh Diba démissionné moo ci gën a tuuti. Lim nar a indi ci jéye ci réew mi, Cheikh Diba démissionné ci gën a tuuti. Danañ yóbbu ci xiifu 4 at. Coowal dette cachée taxul Cheikh Diba démissionné. Cheikh Diba na président jàpp ci tànkam noonu mu ko convoqué ba mu toogaat, na jàpp ci mbubb mi xëcc mu bañ a dem. Nañ ko bokk, ñoo fi bokk nekkandoo ba solution ñàkk, ñoo koy bokk jeexalandoo. Cheikh Diba dafa xam ne solution amatul, mu bëgg a daw. Amul daw, am na bokk mi amul bàyyi. Président bu gaa yi rocc ko, gaa yi ngi rocc ko par ndànk-ndànk bëgg a génn. Ministre de la justice bi fi nekkoon, Ousmane Diagne, rocc ko na dem ba fi ñu toll, nit ñi ngi koy commencé fàtte. Ousmane Sonko, pexe yi muy laal fan yii yëpp mooy pexe rocc ko. Cheikh Diba bëgg a jékki-jékki na bërxit bëgg rocc ko, jàppal def ko war a gone ga ak paay ak bal ba. Paay dañoo ne ci armeel yi di dencub néew, ñu ne armeel yi ku ñu fi tudd sa tur da ngay faatu. Gone yi football ba bal bi tàbbi ci armeel yi. Benn booy yéeg na bàyyi Cheikh jot li ma bal boobu.
Mu ne ko la.
Bàyyi Cheikh na ko yaa ñàkk teggin yow dam, sa baay Omar a ngi nii, sa baay Dam, sa baay Paate, sa baay Jili. Baay Moodu na ñërbét bëgg a daw, mu ne ko ak baay Moodu ma lay daw, maanaam na ñëpp dee. Baay Moodu ma lay daw it ci la bokk, ñëpp a ngi ci armeel yi nga di ma tudd. Nañ ko bokk ñun ñëpp. Président jàppal Cheikh Diba bu mu rëcc. Ousmane it loo ko mën a bàpp mu des baabal fan yëpp mi ngi ci pexee rocc ko bàyyi la ci, waaye bul nangu loolu. Yow bul nangoo wéet ci yëf yi. Cheikh Diba rocc ko wul pour que ne bëggut a démissionner pour que ne li ñu tudd coowal dette cachée ci lañ ko joxoñ baaraam. Déedéet, daa xam fi yëf yi jëm, xam na ni lii xeeñ neexul, xam na ni fi mu jëm baaxul, xam na ni 3 ans yi solution amatu ci, te dig nañ Sénégalais yi ba dig leen àjjana, ñuy dund lanraaf lanraaf ak safara sorewuñ, benn miir a dox seen diggante. C'est-à-dire li coow li di bari bari bari, du Cheikh Diba bu bëgg a crédible moo démissionné, mais Cheikh Diba bu xam ne nguur gi li mu diggee mënu ko, moom mi ñu dénk gafaga réew mi, solution bi ñuy xaar ci moom amu ko, mënul lijjanti 100 francs pour indi ko ci réew mi, nit ñaa ngi dund lu tar, xam na ni ci kanam tuuti coowal xaalis dana mel ni tulleeg mali, mu ne xaaral ma teel a génn bala ma fay lii a fekk. Diomaye jàppal bu mu génn, bu gaa yi daw mu ko bàyyee la yëf yi yaag ñoo ma ko àndoon la ka wéra di xel waxoon, ànd ak xale yu góor yi di fo jigéen la ba xale yu góor yi tëddee ko ba mu am tout tànk, ku mu fekk nga toog mun la yaa bokkoon ba muy neex safkaan yi ci nga bokk, amul bàyyi liit kiif kiif. Te li ma gëm mooy coowal dette cachée bu Cheikh Diba ne dañ ko war a laf, waratuñ ci wax. Cheikh Diba dafa yeb Sénégalais yi, parce que coowal dette cachée Sénégalais yi indiwuñ ko. Taw Macky Sall kenn daawul dégg dette cachée, taw Ablaye Wade kenn daawul waxtaane dette cachée, taw Abdou Diouf noonu, taw Senghor noonu. Bu Ousmane Sonko ak Diomaye ñëwee, Ousmane mi premier ministre ne moo ëmb ñëpp, mooy seen patron, génnal boppam def point de presse boo xam ne Cheikh Diba jour booba teewu fa, mu wax dette cachée.
Mais fu mu jaar, Sénégalais yi teg ko ci plateau yi waxtaanee dette cachée. Su demee ba naan nañ ko bàyyi bañ cee waxati, daa war ne Ousmane bul tuddati dette cachée ci sa gémmiñ. Waaye ñun ñi muy waxal, ñun dégguñu ko sax, parce que ñun ñoo génne ci suñu gémmiñ dette cachée. Dette cachée suñu nopp ci gémmiñu Ousmane Sonko la ko jëlee. Cheikh Diba, problème am mooy dafa xam ne yëf yi baaxul, mu bëgg a génn. Diomaye, bul nangu gaa yi rocc ko bàyyi la. Yéen a àndoon naan taaji booy mu naan ëllëg, ànd leen ba mu jeex, parce que xam na ni fi yëf yi jëm baaxul. Coowal dette cachée nag, man dama gëm ni dama ci xaw a wuteeg ñu bari gis-gis. Dama gëm ni dafa defaral Macky Sall mais yàqalu ko. Waaye.
Ndax lan nga gëm loolu?
Coowal dette cachée moo tax Macky Sall am avier ba ñu bari ñu doon ñu jàppoon ne Macky Sall nit ku jubadi la, ñu xam ne ndekete yoo ñii ay yàqkati der lañ, waaye Macky Sall ku jub la, ku set la, ku leer la, te ku defar réew mi la. Coowal dette cachée moo leeral loolu, parce que dette cachée bi ñu woon am na, dem ba ci digg ba ñoom ci seen biir ñu wax ni amul. Ministre, ñaari ministre yëpp génn amul ba pare teg ci seen gët ne bu ko kenn sax tuddati, bëggatuñ ko dégg suñu nopp. Loolu moo leeral Sénégalais yi ci nekkoon seen wax ji ni mu demee noonu la lañ daan jiiñ Macky Sall demee. Coowal dette cachée li mu indilaat Macky Sall mooy tax na Macky Sall am avis, yabal ay avocat ñu dugg ci réew mi na FMI dette cachée. Xam nga lan mooy dette cachée? Mooy xaalis bu ñu nëbbu, financement yu ñu làq. Mu ne fan la xaalis bu jógee, kan moo ko financé Sénégal, kañ nañ ko financé Sénégal, fan la jëmoon ak kan moo ko làq. Ba tey FMI amul tontom, parce que état bu Sénégal moo ko war a jox tontu, te ñaari ministres yi génn nañ na dette cachée amul. Kon coowal dette cachée siggilaat na Macky Sall. Coowal dette cachée mi ñu jàpp ni dina yàq deru Macky Sall ci bitti, moo setalaat deru Macky Sall ci bitti ba Macky Sall di dox di teen, buy dox du sëgg, parce que ki ko taqal, taqal na gor su ne. Ki ko taqal, taqal na Alioune Sall 6000 milliards, ni ko sénégalais bu ne Alioune Sall amel na la 400 000. Ñu saytu ko ba ca biir. Barki Dembo Ndiaye, li ñu toppee Alioune Sall mooy 200 millions ci entreprise privée bu bokk ak jabaram. Jabaram am ci 1 %, mu cautionné 200 millions dem tëdd këram. Ki ko taqal, taqal na Mansour Faye 2 milliards et quelque, yoon téye ko 4 mois, defal ko non-lieu total, ni ko nekkete defoo dara. Ki ko taqal, taqal na Farba Ngom, mu def ci kaso bi parce que 9 mois bientôt. Ba tey jii génne guñu aw këyit teg ci taabal ji na Farba lii la sàcc wala lii la luubal. Ki ko taqal, taqal na Lat Diop 8 milliards, mujjee ci moom bracelet, ma nga nee këram. Ki ko taqal, taqal na gor su ne. Ki ko taqal moo taqal sëtub Sëriñ Tuubaa bi, ma nga foofu ca kaso ba tëdd. Ci lan? Dangaa xamanteeg Amadou Sall. Ci lan? Amadou sa xarit la woon. Ki ko taqal, taqal na gor su ne. Waa léegi ki taqal ñëpp bu taqalee Macky Sall lu met. Ki ko taqal barki Demba Ndiaye moo génn Mimi Touré rapport da ko tënk. Te daaw jéeg ba mu déggoo Mimi Touré, mu yëkkati loxoom ne ko dañ laa bëgg a setal, dañ laa bëgg a taqal, mais ku set la. Ki ko taqal moo doxub diir ñàkk a déggoog Abdourahmane Diouf na daa jubadi, moo tax ma jëlee ko ci ministre A yóbbu ko ci B. Waaw, kooku bu taqalee Macky Sall, bu deru Macky Sall yàqoo, xanaa kon nit ñi dañuy doog a juddu tey.